له الأزمان.
Ba tey ñu ngeen gis ko ni jugeeguñu fi nga xamante ne mooy commission café. Ñu ngi taxaw ak waa Xidmatul Xadim bu Touba ak Thiaroye, taxaw ak jëwriñ. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo ba noppi, naka ngeen dundee bis bi? Bismillah.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikratan xalbi ari arsida. Jërëjëf Seexul Xadim. Soxna si, ñu ngi leen nuyu, di leen dalal ci bis bi te di leen yaatal, di ànd ak yéen liggéey bi, di bëgg lool ci taxawaay bi, di sant Serigne Amsatou moom Serigne Souhaïbou ci xéewal gu rëy gii. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ko ànd ak waa daayira Xidmatul Xadim Touba Thiaroye yi ak waa Touba Mbacke, di waa ahlu café ak waa ahlu meew mu sedd, di ànd ak sëriñ bi ci liggéey bis bi muy màggalu xasida yi, di ñaan suñu borom mboolem yéene ñu ci am mu nangul ñu ko. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, mboolem mbokki taalibe yi nga ànd ak ñoom ci liggéey bi, di waajal gan ñi ak di leen dalal ci jox leen ay xéewal ci teraanga yi, ànd ak ñoom màggal gi ci xeetu naan yu sedd ak xeetu xéewal yi ak xeetu café gi ak meew mu sedd bi nga xam ni dañ ko jële ndigal ci Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Souhaïbou. Ñu koy baaxoo ànd ak moom ci bis yëpp, saa yu wootee ci bis yu mel ni ñuy ànd ak moom ci defar ay meew ba mel nam jaadoo nañ ko mën a xéewloo. Comme day faral tàng, ñu koy ànd ak murid leen ko jox ñuy xéewloo. Ñu mel ni jëwriñ Moussa Diagne, Moussa Diagne ak mboolem mbaa daara ji, ñi nga ànd ak ñoom soo ba tey segg nañ fi ay, defar nañ fi meew mu yaatoo yaatu. Yaakaar naa dana jege 1500, 2500 litres meew yoo xam ne dañ koy defar. Am dina am menthe fraîche ak xeetu suukar yeeg nu mu gën a baaxee daal, nga xam dina murite, ñu koy di ko ànd ak mbokk taalibe ci bis bi. Liggéey boobu nag dañ cee jot ndigal, waaye amaat ci tawfeex muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci bopp liggéey Serigne Amsatou moom Serigne Souhaïbou bi. Dañoo wax ni saa yu ndigal jibatee muy bisu xasida yeeg yi sëñ Mountakha joxe yëpp ak sikkar nañuy ñëw yaatal liggéey boobu. Boobaak léegi bisi bi jot a jàll yëpp ci 2 at yi ñu ngi koy def, di ñaan suñu borom ci barkeb sëriñ bi ñu tajeeg tawfeex sëriñ bi. Sëriñ bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal di Sëriñ Amsatou moom Sëriñ Souhaïbou, dañ jël ndigal ci moom, suñu borom yàggal ko fi te liggéey bi mi liggéeyal borom Tuubaa ci xasida yi, suñu borom nangu liggéey bi, yàggal ko fi mu ànd ak mboolem njaboot gi ak mbokk yi. Waa Jaalibatu Maraaxib ñu ngi leen di teewlu tamit saa su nekk, di ànd ak yéen liggéey bu rafet bi ngeen def, di leen ñaanal suñu borom yëkkat télé bu baax a baax, kabal ko lool te barkeel ko ba mel ni seen turandoo muy Jaalibatu Maraaxib. Kon soxna si, xanaa ñu wàcc ni foofu kàddu yi. Jëwriñ maa ngi fekkoog jëwriñ Moustapha Kane, bokk ci axlu café waa Xidmatul Xadim Touba, ak yëpp jëwriñ Abdoul Bari. Xam naa dañu mënul wax mbooloo nag, bu ko defee ñu jox kàddu gi ma àggale yéenee wax ji incha allah. Jërëjëf.
Bismillah jëwriñ.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Mbokk jullit di ñëw leen di ziara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal àq, di sant Yàlla bu baax ba mu defee ab jullit, sant Serigne Touba ba mu defee am murit, di ko sant tamit nag ba mu ñu ko bëggul na boppam, ñu bëgg ko te amuñ lu dul moom, ànd ak lépp Serigne Amsatou moom Serigne Souhaïbou. Mu mel ni liggéey bi nii ndortali yàgg na lool. Bu njëkk tamit daana gën a jafe ci waxin, wante fi mu nekk nii ñu ngi ci gën a sant Serigne Touba bu baax, ndax tànk Serigne Touba amul ginnaaw, amul dolli ginnaaw, dellu kanam rek la. Daana métti lool nag, waaye alhamdulilahi rabbil alamin fi mu nekk nii. Mu mel ne Xidmatul Xadim mi nga xam ne ñoo jógee Dakar lëkkaloog ahlu café fii ci Touba, Thiaroye ak Touba lépp benn la. Ndigal nag mi ngi jógee ci Serigne Amsatou, jaar ci loxoy Serigne Cheikh Mbacke moom jëwriñ Serigne Amsatou. Yàlla na fi yàgg lool te wér, barke borom Touba. Di ko ñaanal Serigne Amsatou moom tamit mu yàgg fi lool te wér, ndax ay yëngoom ak dalam lépp Serigne Touba la, amul leneen lu muy def lu dul Serigne Touba. Kon nag ñu ngi ko ñaanal mu gudd fan lool te wér ci barke borom Touba. Mu mel ni liggéey bi muy tàmbali ci loxoom la lépp dooree. Ñu ne kon ahlu café rek daan yëngu ci café rek ci bis yu njëkk yi nga xam ne booba nit ñi bëreeguñ nii, melagut nii. Ci mbaaxam Serigne Touba nag ak doole Serigne Amsatou ñuy dox ba lépp mat, ñu ànd ba meew mi sosu ci, mu xamal ñu ne bis Serigne Mountakha yi nga xam ne daana ko def ci xasida bu jotatee di leen andi meew mu sedd guyu fa mu gën a tàngee, jant ba gën faa tàngee, di leen ko gën a seddal muy gën a sedd, ngeen koy jox murid yi. Mu mel ne loolu nag ba ñu ko santee néew na, waaye nag ci mbaaxam ak mbaax Serigne Touba tax na lépp yokk, ndax daawuñu def lu mat 1000 litres te léegi ñu ngi ci 2500 litres. Kon loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi ñaan nag Serigne Touba gën ñoo teg loxoom, ndax ñun dañu ay ndaw yu Serigne Touba yoo xam ne Amuñu lu dul sëñ bi, suñu yëngoog suñu dalak lépp Sëñ Tuubaa lañ ko jox. Kon Yàlla nañu Sëñ Tuubaa gën a kàttanal ba niñ ko bëggee, ni ko Sëñ Tuubaa bëggee, ndax suñu bëgg kër amul solo ñun, waaye ni ko Sëñ Tuubaa bëggee ñu mënee ko nu kawe suñu got noonu, ndax moo ñuy liggéeyloo. Yàlla nañ jox jumtukaay nag, te Sëñ Tuubaa comme liggéeyloo dana la jox jumtukaay, Yàlla nañ jox jumtukaay bañ amee ko nu kawe suñu got. Ginnaaw loolu nag ñuy sant Serigne Touba mi nga xam ne moo ñu boobu Serigne Cheikh, ndax lépp nangu Serigne Cheikh la, moom Serigne Amsatou Serigne Souhaïbou ak njàmbaaram la, ndax ci lépp ci la juddoo, ndax bu dul woon ak moom xañ na lii lépp du mën a àgg si fii, ndax Serigne Touba moom bu lee liggéey la da lay booleeg mbër moo xam ne dana la mën a gunge. Waaye nag Yàlla na ko Yàlla defal ndam, defal ko kattan, defal ko gudd fan ak wér, ba lim mëbët ci yoonu maamam bi mu amee ko nu kawe njortam. Serigne Amsatou mi nga xam tamit mooy suñu joxoñ ci lépp ci liggéey bii, Yàlla na fi Yàlla bàyyi moom tamit bañ amee ba mu amee ko nu kawe njortam moom tamit. Ñun ñi nga xam ne ñooy donga yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa dong lañ am, Yàlla nañ sëñ bi jox ay xéewal yi gën a yaatu bañ gën a mën a jekku liggéey sëriñ bi, ndax ab donga jekku liggéey sëriñ bi dong mooy ndam ci moom, ndax lépp loo mën a am ak lépp loo mën a tal te tëloo sëñ bi, loolu sero la. Lépp loo mën a am te sëñ bi néew ci, loolu sero la. Kon nag Yàlla nañ sëñ bi roof kattan, def ñu xéewal yaatu lool bañ mën koo liggéeyal ci barkeb Seex Abdou Lahad. Ñu ngi dalal suñu xel nag, ndax dañoo mën ñoo wax bu baax ci mbooloo, waaye nii la Yàlla dogal. Waaye liggéey bi daal ñi nga xam ne lii du suñ coobaree bopp, lépp sëriñ bi la, ndax moo nu sant, moo nu dimbali, lépp moom la. Ndax méttoon na bu baax a baax, waaye nag lépp oyof na fi nekk nii, ndax kër gi di këru xasida, bisu xasida bi booba attunu ko, ci daara gi la nekkoon, waaye ci kàttanu sëñ bi ak baaxu sëñ bi ci la may xasida kër gii di këru xasida, ñu taxaw ci defar ko ba mu mucc ayib, ndax méttoon na lool booba ab daga fi nekk, ay sumba fi nekk, lu nee na fi, ñu lakk lépp defar ko ba mu nekk këru xasida, ñu taxaw ci ba léegi nii nit ñi mën cee sudurlu. Kon lépp mbaaxu suñu am sala. Kon nag ñu ngi ko ñaan daal, liggéey bi muy liggéeyal maamam, Yàlla na kawe njortam ci barkeb Sëriñ Tuubaa, te ñu ànd ko ak moom nag ba ëllëg, ndax Sëriñ Tuubaa mën na lépp, dara tëloo ko. Yàlla nañ defal kattan, defal ñu mucc, defal ñu wér, bañ mën a jekku liggéey bi sëñ bu baax a baax a baax, barkeb Cheikh Abdou Lahad. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
أعوذ بالله من الشيطان وطيب.